Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Defe naa ne mus barab bi ak jëmmi liggéey bi, defe naa musta tuuranke ba ci sunu guddi tey gii. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ko sàmmal, seen taxawaay rekk doy ab soññukaay ci taalibe yépp. Loolu lépp pàgguteef sëriñ bi la. Man noonu bëgg bañ a jëggaani fenn dara. Kon nan sant bu baax a baax a baax, tey gën a soññ sunu bopp bu baax a baax rek, di gën a sant bu baax sunu borom, di gën a sant bu baax sëriñ bi, di leen sant bu baax nag ñi nga xam ne yéen nekk ci bopp liggéey bi. Fa tabaarakallah, daal ngeen suñu xel bu baax, ndax liggéey bi moom yaar rek la: fonk suñu diine suñu kem kàttan, fonk suñu taalibe. Te loolu Yàlla def na ko ci yéen, yéen yomb na leen, yombal na leen ko. Kon nun ñëpp, maag bokki taalibe yëpp, dana war a xool ci yéen te xam ne yéen ni ko sëñ bi bëggee yéen a ngi ca. Kon nu xool ci seen kanam bu baax a baax tey jiim suñu kem kàttan. Loolu rek la. Jërë ngeen jëf. Yàlla na sëriñ sunu borom gën a gàttanu tawfeexi sëriñ bi, sunu lépp yomb biir ak gën a yomb biir ak bitti, sunu lépp gën a yéwén biir ak tey biir ak bitti tey ëllëg, sunu lépp gën a barkeel. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax.
Na ñëpp tàllal.
Amiin. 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 Amiin.
Amiin.
Amiin. Amiin.
Amiin.